Jërë ngeen jëf. Wax ju wex xatt boole kook tàng jër bay lakke moom la Moustapha Cissé Lo xëyee ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Honorable député Moustapha Cissé Lo, président parlement CEDEAO, toj na dëkk bi. Ci bureau ba ci Assemblée nationale fa la ko journaliste yi L'Observateur yi fekk, waxtaan ak moom, mu wax leen wax ju bari te rëy. Ci Macky Sall la njëkkee. Nee na Macky Sall moomu ma, jënduma, tey du sama baay. Ne mbooleem ñi àndoon ak moom doon ko xeexal ak a xeexle bi muy nekk ci opposition bi, ñépp la falang bi mu faloo fayul naar bi xoromam, ndax li mu ñu faye mooy ñu bëgg koo gis mu bañ ñoo recevoir. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkku Les Échos, moom Moustapha Cissé Lo El Pistolero, mun nañu fa bu ma gaañi tax a wax. Journal bi nañu waaye loolee terewu ko wax. Moustapha Cissé Lo nee na état bi dafa jël jiw yu mu war a jox baykat yi, jox ko ay bandi ak i wëyu yoo xam ne dara du seen métier lu dul di dajale ay caga ca café de Rome di leen tëddee. Mu ne it ku ma bëgg a tuutal ci APR da ngay sonal sa bopp, ndax man Moustapha Cissé Lo may APR. 300 million def naa ko ci campagne bi ngir Macky Sall faluwaat. Ci xët mu njëkk Vox Populi mu ne ñu fa li ma xam yépp su ma ko waxee àdduna bi tukki. Mu ne su may wax gaañu duñ ma déglu, ndax nee nañu ab dof la te xamuñu ne reen yi leen di faj maa ko yor. Bu dee nag wax dëgg Macky Sall ñu rey la, kon nañu ma rey. Lu rey mbuum dee ca la wolof yi wax. Wax ji ci troisième mandat bu président Macky Sall bi jeexagul. La si ne kay nañu du gaaw a jeex, ndax nday mbili ji ci boppam di Macky Sall moo ci waxul lu leer. Sud Quotidien nañu ci xiini mi na la nekk ci la dugal askan yi. Macky fait dans le flou ne dégg nañu ko démb ci rajo RFI, mu ne yanuwul maanaa di wax ci waxi troisième mandat ci jamono joo xam ne maa ngi soog a door sama mandat bu 5 at bi. Nee na it wax na gaañam ñi nañu lijjanti mandat bi ñu nekkee bu nuppi ngir ndam li ñu ciy séentu ñu amee ko ci. Le Quotidien nañu taxaw jonn la Macky Sall def ci débat bi jëm ci troisième mandat bi ñu koy waxal. Nangu cee wax lu leer, neewul da koy def wala du ko def. Nee na daal xamal na aw ñoñam ne leen nañu concentré wu ci mandat bi ñu nekkee ngir mu réussir. Le Témoin mel ne ku naan ñu moom Macky Sall moom ak Alassane Dramane Ouattara bu Côte d'Ivoire ñoo bokk jàngoro ci seeni wax ci seen troisième mandat bi dara leeru ci. Ci noone ñu dem ci Soleil national mi ñu xamal li tukkee ci ndajam session extraordinaire bu conférence u njiit réewi Afrique yu UEMOA yi. Yéenekaay bi xamal nañu ne 60 milliards la UEMOA yëkkati teg ci taabal ji ngir jàppale ko réewum Burkina Faso, réewum Mali ak réewum Niger ci xeex bi ñuy xeex wàllu terrorisme. La Tribune ne ko xaalis bi ëpp na koy dem. 500 milliards la ñu génne baaxe ko Burkina Faso, Mali ak Niger ngir ñu defanteeg jihadiste yi. Activiste bii di Guy Marius Sagna moo ki naataangoom yi ñu jàppoon keroog àjjuma ci buntu palais de la République, La Tribune wax nañu ne tàmbali nañu ab grève de faim. La Sénégal ni ñu juróom-ñeent lañu, waaye juróom-ñett ya procureur nee na nañu leen mandat dépôt, yóbbu leen ca kaso ba ñu toog fa xaar seenub àtte. L'Observateur nañu démbit retour de parquet la ñu amee. Kenn ci seeni avocat di Maître Khoureychi Ba di ñu xamal ci biir L'Observateur ne dossier ba ma nga léegi ca loxoy doyen des juges. Les Échos nañu tey jii ci ngoon bu 3 heures jotee ci la ñu war a gisee ak doyen des juges. Le Témoin gis ne ak li ñu leen di toppee mu di turbale ordre public bi, bu ñu deful ndànk dañ leen di mandat dépôt. Tribunalum Ndakaaru bi jax jamono ji, Soleil national xëy nañu wàcceel ci xëta mu njëkk la fa am. Guy Marius Sagna ak compagnie ña nga jëm ca doyen des juges. Ousmane Sonko njiital Pastef wutali Cour suprême. Mamadou Ndoye Bane di animateur ci RFM ak ci TFM am ku koy menacé ne da koy rey, wàccee ko ba yëf ya teere ji tribunal.